Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Dañu koy door ak li nga xam ni moo di jongante gox goxaate yi ñu jëm. Bu ñu moywul nag, dinañu gis ab booloo ci diggante PDS bu maître Abdoulaye Wade ak PASTEF bu Ousmane Sonko. Li waral lu ni mel nag mooy dañoo gis ki nga xam ni moo di Toussaint Manga, nekk député libéral, mu fësal ci page Facebook am ni rek lëkkaloo war naa mën a am ci PDS ak PASTEF. Si noonu nag libéraux yi yëpp daal di ko ciy fekk si, waaye mel na ni nag patriotes yi gisee wuñu nu ni mel, ndax ba tey jii rek àddu wuñu si, ñoo ngi ci ab négandiku ngir rek gën a moytu. Waaye nag li wër ba wër rek mooy alliance électorale PDS PASTEF, bis bu amee rek dina néewal doole Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ni moo nekk ci nguur gi jamono ji. Jongante gox goxaat yooyu nag, bu ñu ko toxalaatul ñetteel bi yoon, ci weeru mars atub 2021 bi ñu jëm rek la ñu ko war a amal. Ñu wëyal àddu ci xaalis bu bees bi nga xam ni rek bépp réew bu bokk ci CEDEAO rek ñoo koy bokk, muy ECO. Xaalis boobu nag nee nañu amaana fii ci Ndakaaru la ñu koy defaree, ndax L'Observateur xam ne nañu rek BCEAO dinañu ko jébbal benn imprimante boo xam ni ci site du cercle mess des officiers bi nga xam ni rek ca Terme Sud lay nekkee ca Wakaam la ñu koy def. Projet boobu nag nee nañu rek day dugg rek ci lu ñeel tabax ay màkkaanu BCEAO fii ci Ndakaaru. ECO nag, ci fàttali, mooy turu xaalis bi ñu ne rek CEDEAO bi yépp a koy bokk ngir rek mu remplacer fi li nga xam ni moo di franc CFA bi. Xaalis bi nag ci atub 2020 bi rek la ñu ne woon la war a dugg ci 15 réew yu CEDEAO yi. Aywa, Assemblée nationale, gannaaw bi ñu toogee 4 weer te liggéey amu fa ndax Covid 19 beeg dogal yi nga xam ni moom la ñu si jëloon, député yi nag wooluwaat nañu leen ci séance plénière yi ayu bés bii di ñëw, gën gaa néew nag, gën gaa yéex 15 fan ci weeru octobre. Bu liggéey bi dooraatee nag, dinañu amal faluko bureau bi, waaye Moustapha Niass di njiit la bokkul ci jongante boobu, ndax mandat 5 at lañu ko faloon te ba tey jii nag jeexagul. Ba tey rek député yi dinañu liggéey si lu jëm projet de loi des finances initiale bu atub 2021. Noonee la ñuy jàllee rek dëgtal leen mbas mekk toll waayam ci réew mi. Tey aljuma 9 fan ci weeru octobre, docteur Mamadou Ndiaye, nekk directeur de la prévention waaye itam nekk ki yor kàddu yi jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér gi yaram, xamle na ni 1059 test rek la ñu jot a amal. Si ñooñu nag ñu am ci 23 yoo xam ne ñoo ngi doomu jàngoro ji. Si ñoom nag 10 yi ay cas contact la ñu, di ñi nga xam ne nag dañoo jaxasoo woon ak way tawat yi. Ñu am si ba tey ñaari cas importé, di ñi nga xam ne dañu koo dugal ci réew mi, ak 11 yoo xam ne ay cas communautaire lañu, di ñi nga xam ne nag dañoo feebar waaye kenn xamul rek ku leen ko wàll. Ba tey juróomi cas grave am nañu ko, waaye nag sant Yàlla amul kenn koo xam ne rek faatu na ci bésu tey bi. Limu ko ñi faatu ci mbas mi kon ba mu fi duggee ak léegi mu ngi si 313. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu daal di fay des. Waaye nag docteur Mamadou Ndiaye xam ne ba tey ni rek 68 si ñi nga xam ni feebar bi tëraloon na leen wër nañu bés ni ko tey. Ñuy ñaan Yàlla rek ñiy wër di gën di yokku. Ba tey rek 1763 way tawat ñoo nekk ci loxol docteur, ñu leen di faj ba léegi. Ñuy ñaan rek suñu borom yëkkati leen si jàmm. Lu métti nag moo xew foofee ca Gosaas, ndax accident bu méttee métti sax boo xam ne nag néew na ñu koy gis moo am ci àllarba ji ñu génn, fi tollook dëkk bu ñu naan Daaru Bàkk te mu bokk ci commune bu Ourour. Benn oto nag bu jóge woon ca Touba moo dal ci kaw benn xale bu jigéen, ba noppi nag daal di koy daggatee. Xale bu jigéen bi nag ay atam 6 si 6 rek la toll. Xale bu jigéen bi sax nee nañu nag daa ñëwoon vacances ci kër tantam bi nga xam ni moo nekk ci dëkk boobu. Ñu woyal ak Fama Thioune, nekk animatrice ca groupe Futurs Médias. Moom nag gannaaw bi ñu fi waxee woon ni fan yee ñu génn am na doom, génnaat na nag ci beneen style bu ko jàpp lool. Mu mel ni nag moom présentatrice bi day wone rek ni nekk yaay warul tax nag nit di bàyyandeku. Ñu jàll ci woykat bi di Guigui. Moom nag ci waxtaan bi nga xam ni sekkoon na ko ak sunu naataango ya nekk ca Réew mi Quotidien, xamle na as tuut ci li nga xam ni rek moo ngi ci yëngatu di musique. Wax na itam ay bëgg-bëggam ak yéeneem, waaye itam lu ñeel vie privée ma wax na ci tuuti, ndax xamle nañu rek ni moom Guigui nekkul célibataire, am na ñaari jëkkër, mooy musique bi muy def ak famille bi nga xam ni fa la bokk, te nee na nag moo ngi leen di toppatoo bu baax a baax.
Fa Aïdara di ko xam ne ku ràññeeku la ci TikTok fii ci réew mi, moo nga woon ca Touba. Moom nag gis nañu ko rek mu ànd ak ay moromam yenu ay teranga, mu def nag moddu yaay Fall bu oyof sax. Mu mel ni nag moom Fa Aïdara bokkul ci célébrité yi nga xam ni nag bu ñu demee ca dëkk bu sell boobee di Touba, solu ak summeeku ak di sinap ak di wanewu rek la ñu fay nekkee. Ñu jàll ci soxna Aïda Diallo ngir jeexal. Moom nag màggalu ren bi moo nga ko defee ca këram ba nekk ca Madinatu Salaam. Loole nag gannaaw bi ñu ko teree rek ngir mu amalee ko ca Ngaabu. Si noonu nag préfet bu Mbuur itam tere ko bépp xumb xumbaay ci voie publique bi foofee ca Madinatu Salaam, ba tax rek mu sàkk woon ci ay taalibeem ngir ku nekk si ñoom rek daal di jël li nga xam ni moom nga war a màggalee te toog sa kër màggalee fa. Noonee nag la amee, ndax vidéo bi ñu fësal ci internet bi, moom Aïda Diallo wéetoon na trop ci màggalu ren bi, ndax si saalam rek la toog daal di tiim xéewal yi nga xam ni ci ab bâche bu rëy rek la ñu ko daan yóbbu. Waaye ak lu mu ci manti doon rek, gis nañu ko ak sañse bu rafet rafet comme ni mu ko daan defee saa su ne. Mu màggal nag ak njabootam màggal goo xam ni neex na, ndax rek ñoo ngi kaf di ree ci mbégte. Kon mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje suba incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag ba suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.